Laa musaafihun bitawaali aw kama qaala radiyallahu anhu. Ñoom ñëpp ñu sangewu lañ te kenn nit ñoom musul njaaloo. Moo tax nga gis ña firi woon loolu ñëpp, ña doon sharaxa xadis yooyu yëpp, bañ ñëwee loolu lañu wax. Dañu wax ne ab yonantu moom mustahil mu juddoo ci njaaloo, waaye nag mun naa juddoo ci ñaari wayjur yoo xam ne amuñu diine. Loolu du wàññi dara ci daraja yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu ko wax, su ma la ko doon limal fii duñ jeex, waaye ala kulli xaal, ci gàttal ne ñaari xadis yooyu ñu jox leen, defal leen li ñuy wax diinu ko min jay bi. Ndax xadis yooyu gëm ngeen wax yonantu bopp? Bu fekkee ne waaw, li ngeen doon woote yépp mabb na, parce que saxal ngeen li ngeen xam ne moom ngeen doon dàq. Ndax gëmu leen ko? Su ngeen gëmul xadis, ñaari xadis yooyu, ndax da ngeen ko weddi? Su fekkee ngeen ko weddi, ah, haza gaayatul xalaaki la waa ji wax. Nee na bàyyi nee na loolu mooy xalkande, maanaam gaayatul xalaak, xalkande fa la yem.
Haza gaayatul xalaak.
Haza gaayatul xalaak, maanaam weddi yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaari xadis yooyu lañ bëgg ngeen tànn ko. Ndax gëmu leen ko? Su fekkee ne da ngeen koo gëm, bismillah, seen wax ji daanu na, màbb na, dàqu na ca àll ba. Bu fekkee ne gëmu leen ñaari xadis yooyu, haza gaayatul xalaak. Kon ku weddi yonantu génn nga lislaam. Ku génn lislaam nag dañ koy jihaad, dañ koy won yoon pour ñoom ñëwaatee ci lislaam. Bu dee qadiya Ibnu Abbas tamit noonu, waa ji dafa jàpp ne asar Ibnu Abbas moom ab xadis la, ku ko weddi tamit génn nga lislaam. Léegi Ibnu Abbas dafa wax wa taqallubaka fi saajidin, na ko bàyyi firi. Bàyyi def ne mooy dinaa la wëndeelu ci ndiggal, ci ndiggu yoo xam ne góor yoo xam ne dañuy ay sujurkat lañ, dañuy julli. Ibnu Abbas moom dafa wax leen ne Yàlla ne yonantu bi dinaa la boole ak ñoo xam ne da ngay toog ak ñoom di jogandoo ak moom, ak jullikat, ay jullikat yoo xam ne da ngay toog ak ñoom, di jogandoo ak ñoom, di dem ak ñoom. Léegi waxu Ibnu Abbas bii, ni ko Ibnu Abbas firee dafa wuute ak ni ko bàyyi bi firee. Loolu ban nga ciy gëm? Bu fekkee ne bu Ibnu Abbas bi mooy dëgg, nga wax ñu. Bu fekkee ne bu Baay Ñas bi tamit nga gëm, nga wax ñu bële, parce que ñaari dëgg moo mënu nekk, dëgg benn rek moo mun a la mun a ne. Kon ñaari wax yu wuute yii, ban nga ciy gëm? Te boo ci weddi xal ko. Ala kulli xaal, mu des ci seen julli yi, seen 50 julli yi nga xam ne, parce que waa ji, pour ngeen xam ne kii ku iñaan la, dafa wax ne moom xadara bi jël na ci xam-xam boo xam ne bu demee feneen it lañ koy dolli du bari. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Mu ne xadara bii jël na ci xam-xam boo xam ne bu demee feneen it luñ koy yokk du bari. Maanaam lu ëpp ci xam-xam ci xadara bi la ko jëlee. Maanaam moom bu fa mu nekk léegi lam yor moo ëpp liñ yor. Maanaam ñoom liñ koy dolli tuuti la mu feesal wala mu doyal. Kon kii moo iñaan, wallaay yaa iñaan, yaa bon. Ah, lan mooy loolu? Jël naa fi xam-xam yoo xam ne duma ko bax, te su ma demee feneen it luñ may yokk du bari. Te ma xam te gis nga waa jooju mu nekkal barki démb, dama ko dégg mu ne asamaan mooy yonantu, suuf mooy Cheikh Tidiane, jaww ji mooy Baay. Ma ni laa ilaha illallah. Xoolal njaalo bi, njaalo bu metti bi. Waa ma ne lii léegi lan moo tax ñëw rek nga jël xam-xam bi fi nga xam ne foofu la bale? Waaye rëy ak iñaan moo tax. Waaye gars yi nee nañ sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee moo jafe. Sàcc ndënd xaw ma yomb na, waaye foo koy tëggee moo jafe. Moo tax gis nga ndeysaan genre nit ñi la dajale ba pare, noggatu leen, am lu am ci ñoom ba pare, taxaw feeñal nag xar fa xufam yooyu. Gaa yi topp ko, ñu yaakaar ne ab borom xam-xam la. Waaye wallaay, ah, ku nuy wax ne kuy naan du nëbbatu, boo mandee feeñ. Ala kulli xaal, ñu ñëwaat ci, dinañ ñëwaat ci beneen audio ci di wane ne nag nii ay mubtadi lañ sax. Comme ñoom 50 julli la ñuy julli, yonente Yàlla Muhammad juróomi julli la julli te moom la digle nañ julli. Cheikh Ahmad At-Tijaani radiallahu anhu juróomi julli la digle nañ julli, moom la julli. Cheikh Ibrahim Niass ba bam bay na ko sax, moom xutbaam yëpp di nga ci dégg juróomi julli yooyu. Léegi nag ñoom fan lañ jëlee 50 julli? Loolu lañ leen di wande.
Kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin finnaar. Ay bidaa yu bon lañ indi. Laa musaafihun.